Ousmane Sonko man laa wax. Man bu ma neree jàmm Ousmane Sonko, man bu ma neree trahir Ousmane Sonko, man dem fekk suma yaay rend ko, rend suma papa, dem tëdd kaso xaru dee benn yoon. Man laa wax, man Azoura, man bu ma neree bàyyi Ousmane Sonko man, parce que lan, damaa bëgg luxe, oto wala kër wala nanga wala voyage, man ma dem rend suma ndey. Barke Alxuraanu karim, dara jarul ma ko, dara jarul ma ko, ndax man dara jarul ma ko. Du alal, du xaalis, dama tëdd démb doogu ñëw. Sama famille doylu nag, sama famille yaay dañoo doylu, famille Mamadou Konté bële dañoo doylu, dañoo doylu. Barki Alxuraanu karim, sama famille papa tamit dañoo doylu, doon dégg si dara. Waaye man bu ma naree jàmm Ousmane Sonko nag, parce que lan, damay dem di filmer ministre mu jox ma 2 millions, 3 millions, ma bàyyi tertu ko quoi. Da ngay gis ay nit yoo xam ne Ousmane Sonko da leen teral ba pare, teral leen, jox leen xaalis de, mais da leen dugal si biir àdduna. Sénégal yëpp xam leen. Yow Khoureychi Thiam, boo demee lan la ñuy wàññi? Nga ne da ngay foqati miiri Abbas Fall bi. Khoureychi Thiam, ñu ngi lay xaar. Khoureychi, man maa ngi lay xaar, maa ngi lay xaar avec pied ferme fii Ndakaaru Njaay. Ñu ngi lay xaar ak Abbas Fall. Xool, du la tontu. Bés bu la Abbas Fall tontoo, barki Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasul, billaahi wallaahi ma bàyyi ko. Bés bu la Abbas Fall tontoo, man dinaa ko bay àdduna ak alaxira. Man maa lay tontu yow Khoureychi, yow on se connaît. Na lu ma xam lu bare bare bare, am lu ma xam de, am loo xam lu bare bare ñëw gu ma nag, mais dinaa wax. Mais vous êtes des gens irresponsables, amu leen benn responsabilité. Parce que lan, dañ laa nommé nga nekk xaw ma lan coordinateur FIES. Yow fi ñu nommé la nga nekk coordinatrice. Ousmane Sonko laay demandé solennellement, élection locale yi di ñëw, jëlal jeunesse yi la gëm, yi la wóolu, coordinateur yi la wóolu dëgg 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 dëgg, nga nommé leen. Nioro bële, Nioro bële, Pastef Nioro mu ngi yàqu. Kan moo yàqu Pastef Nioro? Ñu ne Massamba. Kan moo yàq Pastef Nioro? Un député boo xam ne Ousmane Sonko moo ko teg fële. Bi ñuy campagne, dafa ne moom du campagne, daaw dem yoonam parce que bañoon ko ko jàpp. Tey moom mooy taxaw fa di imposer gars yi ne leen waay, parce que député la da dëkkul Nioro, Nioro dir ma nga dëkk fii nii, Mbuur la dëkk. Nañ leen dem. Moo wax leen benn information tamit boo xam ne xamu leen ko. Am na kenn koo xam ne maire la, maire. Am na koo xam ne maire la, mu ngi ci fédération football sénégalais bi. Dégg naa yoo yaay ne dafa bëgg a dem ci Diomaye, waaye na dem, mais na bàyyi fédération football sénégalais bi ci jàmm. Seen affaire de politique nañ ko génnee si biir fédération football sénégalais bi. Affaire de politique nañ ko génnee si fédération football sénégalais bi. Man des fois damay toog dina Azoura, yow daal yaa doon campagne Abdoulaye Fall. Man maa campagne Abdoulaye Fall, man damaa campagne Abdoulaye Fall, j'assume, dama assumer sama responsabilité. Mais boo xoolee 3 fan yi bu ñu ne Sénégal gagné nañ ko, xoolal ñuy asaanoo si fédération football sénégalais bi. Te da ngeen xam lu bari, lu bari bari xamu leen ko. Ma wax leen lu bari, barke Serigne Touba Mbacké, barke Alxuraan. Pape Thiaw, avant mi dem laa la wax de, avant mi yéeg vol di dem États-Unis, président Abdoulaye Fall da ko ne ñëwal ma, ñëwal nga signé sa contrat bi pour 30 millions yi. Mu ne moom du signé 30 millions yi. Balaa muy signé 30 millions yi, il faut ñu jox ko 400 millions ba pare pour mu doog a mën a signé contrat bi. Moom Pape Thiaw de, moom Pape Thiaw moo tontu lii Abdoulaye Fall, moo ne ko de balaa maa signé sama contrat bi, il faut ngeen nampaay ma 400 millions ba pare. Ginnaaw bu mu waxee loolu, mu teggi fédération bi, dem di waxtaan ak Khady Diène Gaye mii suñ mii nga xam ne tey jii nii mooy suñu bàjjen, mooy suñu lépp. Bëgguma kenn ku ko laal nag. Waaye Pape Thiaw dafa bàyyi woon fédération bi, du nuy benn membre fédération football sénégalais. Bu xëyee def lu muy def, barki Alxuraanu karim, dem di wax ak Jomaay. Pape Thiaw avant may yëg vol, mook Jomaay déggante nañ téléphone, mu ne ko du ma dem tant que joxoon ma sama 400 millions yi. Ñoom ñaar am na lu ñu waxante ba Pape Thiaw ne ko man wóoluwuma la, barki Alxuraanu karim. Waaw, Pape Thiaw bu fekkee dafa mer, mais ngala ba mu ko yóbbu équipe nationale. Pape Thiaw bu fekkee ne maanaam xolam neexul, ngala ba mu ko si pisooré. Mais naka la ñu mën a mënee ba mu des 5 minutes nga yàq suñu match? Naka la Sénégal yi mënee 5 minutes, Sénégal yi mënee 5 minutes nga war a woo joueur yi tempéré leen, woo war a gardien bi tempéré leen, te troisième gardien bi dàq góol 10 000 yoon deuxième gardien bi, nga yàq suñu match? Nga ne Sénégal di nga ko wax, mais il faut ñu jooy. Football nag ak perte ñoo ànd.
Football ak perte ñoo ànd, mais ni ñu perte nii dafa mënoon a ñàkk, parce que ñun ñëpp ay joueurs lañu, football nañu ñëpp. Man mii, je suis né dans une famille joueur. Dem leen ngeen laajte Kaolack kan mooy famille Assane Gueye Azoura. Man samay nijaay yëpp football, ay meilleur footballeur ñoo fa nekk. Sama papa kenn dàqul football biir Kaolack. Kon ñun bu ñu waxee football, xam nañ football, mais kuy football ak kuy football ak gagné lañ ñoo ànd. Mais ça fait mal nag, li ñuy gagné nii daf ñu métti. Mais kon foog ñu wax ak Pape Thiaw. Moom du ma blâmer benn joueur, du ma blâmer benn joueur, ndax dugg sol maillot dafa métti, dugg sol maillot dafa métti. Mais faute bi yëpp Pape Thiaw la. Pape Thiaw moo def ci xel mi ne moom dañ ko yoreel xaalis 400, dañ ko war a jox 400 millions ndàmpaay ba pare, moom mu war a signer maanaam contrat, moo mu war a signer contrat bi de 30 millions, mu ne du ko signer. Moom du signer contrat boobu noonu, 50 millions lay signer contrat. Te Aliou Cissé doon fay ko 15 millions ba 20 millions. Aliou Cissé 15 millions, 20 millions la doon fay. Pape Thiaw ñëw moom ni moom 30 millions lay fay ko, xëy na 30 millions yi day fay ko 50 millions, ne balaa muy def signature bi il faut mu am ñu jox ko ndàmpaay 400 millions. Moo tax Sénégal ju ma ne gars yi bëgg nañ Sénégal, daf may métti. Gars yi bëgguñ Sénégal, wóor na alxuraan kenn bëgguñ Sénégal, bëggu leen Sénégal. Match nag moom, ku mu neex commentaire la, ku mu neex commentaire, ndax ñëppay suivre match. Mais xam na laay bañ joueurs yi yéen yàq si match, benn jour yàqul match. Ñi nga Lamine Camara li mu def, xoolal, bu sañoon du ko def ndax mënul. Bu sañoon laa wax de man tey kan mooy tax dugg si biir match ne ma damay dem defi penalty? Amul. Mais erreur la, dañuy nekk no erreur la. Mais kan muy erreur bi? Pape Thiaw moo indi erreur bi. Ñaari changement rek moo waroon am si biir match bi, ñaari changement, muy Gana Gueye ak Sadio Mané sama xarit. Ñaari changement yi kese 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 la waroon indi def ko si milieu terrain bi. Waa ginnaaw loolu, bi ñu laajee ki nga xam ne maanaam mooy Gueye, mais dañ ko laaj mu ne man sonn ma. Lan moo tax mu mer? Mais Pape Gueye sonnul, waaye nit ko sonnul loo koy génne? Mu ngi si match am, gars yi ragal nañ ko, bàyyi ko si milieu terrain bi ngir di Pathé Ciss. Ñaari changement yi kese la waroon def, muy Sadio Mané ak Gana Gueye kese, nga clôturer match bi. Def bloc bas, da toon ngay def bloc bas. Man su nekkoon man la, damay nawetaanu, dama naan gardien ba mu ñëw, ma ne ko tëdd, mu tëdd, ma ne ko xool, woo samay joueur ne leen léegi nag Sénégal yëpp ñu ngi leen seetaan nag, ñu ngi leen di xibbi seen bët di leen xool, léegi gérer match bi. Mais nga def bloc bas, bloc bas boobu moo ñu rey. Équipe doo ko mën a 2-0 mu ragal la pare ngay wàcc. Déedéet, da ngay attaquer. La meilleure façon de gagner une équipe, c'est d'attaquer. Brésil da lay attaquer, France day attaquer, Norvège day attaquer, yeneen équipe yi ñuy gagner ñëpp dañuy attaquer. Côte d'Ivoire day attaquer, Maroc bii day attaquer. Mais lan moo tax ñu mën a 2-0 Pape Thiaw di def bloc bas? Parce que expérience moo amul. Pape Thiaw moo mënul, nañ ko wax dëgg te dee mënul. Ñu jox ko ñaari tali, ñaari tali lañ ko jox de, mu wàccee ko. Waaw, ku ñu jox yow suñu première division fii nii Sénégal, ñu jox la première division nga wàccee ko ñaari yoon, naka la ñuy joxe équipe nationale? Entraîneur boo xam ne amoo premier degré, amoo deuxième degré, amoo troisième degré, nan la lay joxe équipe nationale ba pare ngay laajte 50 millions? Ñu bëri toog naan way fédération bi dañoo demoon di naan fu ñuy naanee sàngara ci biir foofu, di tuuma gars yi, di fay ay nit, di fay seen i journaliste pour ñuy wax ci fédération foot Sénégal. Fédération foot Sénégal bi ma wax leen ñaari mbir. Kenn Diomaye mënu si 15 Mali, ndax président bi dañ ko élire au suffrage universel direct, dañ ko élire. Ay club ñoo woote, ay nit ñoo dem club yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal fii nii dem dajaloo woote, mu gagné Madi Touré, dóor ko score. Ba léegi Madi Touré woowul pa woowul président Abdoulaye Fall remercier ko. Loolu defee boobu mu métti gars yi ba léegi, moo tax ñu jablu di nga. D'accord naa wax leen, ku nekk am nga droit wax sa fédération yi, parce que nous sommes des Sénégalais, mais il faut ngeen am maanaam des informations yu claires, yu fiable. Ay informations yu fiable laa la wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi si biir fédération, dañuy fay ay influenceurs, billahi wallahi taala xi di fay ay influenceurs pour ñu saaga fédération foot sénégalais, parce que nag seen intérêt moom menacé ko. Barke alxuraanu karim, li ñu xam dafa bari, li ñu xam dafa bari. Mais moo tax man des fois su ma gisee gars yi dañoo bëgg Sénégal, ma leen bëggu leen Sénégal. Fan ngeen bëggee Sénégal? Vous aimez pas ce pays. Bu ñu waxee si politique bi, ñii nekk si politique, politiciens yi bëgguñu Sénégal. Football bi dafa am ñoo xam ne bëgguñu équipe nationale dem parce que ñoom lañ gagné, bëgguñu digéré wuñu ba léegi. Ah, mënuñu avaler ne Abdoulaye Fall mii ni yóbbu na équipe bi fële coupe, jël na coupe. 6 mois nga dajal trois coupes, 6 mois nga ñëw nekk président bu bees, 6 mois nga jël ko. Man boo man dem, man J'assume mes responsabilités. Man dama ànd ak Abdoulaye Fall campagnal ko, j'assume mes responsabilités. Dama ànd ak ki nga xam ne moom tey jii nii mooy nu mu tudd, Bakary Cissé, ànd ak moom muy ménager Sadio Mané. Dama ànd ak ñooñu, ànd campagne ñoom, dama ànd ak Babacar Ndiaye. Moo tax bu ma déggee gars yi naan 9 milliards, nañ ñëw si 9 milliards yi. Ñu ne waaw, fédération dañuy lekk 9 milliards. Fédération lu ñuy lekkee 9 milliards? Nu ñuy defee 9 milliards? Gars yi, tij leen seen xel yi. Babacar mii Ndiaye mii bu moom Rufisque, yor xaalis boppam, yor ay milliards boppam, lan lay doy 9 milliards? Koo xam ne bu jaay benn jour léegi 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 mu am 500 millions. Nañu waxtaan ci ful la. Bakary Cissé mii nga xam ne, Bakary Cissé nga xam ne mooy manager Sadio Mané, lan lay doyee 2 millions ko 3 millions ko 9 millions? Lan la koy doyee? Lan la Bakary Cissé di doyee xaalis boobu? Lan lay doyee Abdoulaye Fall? Lan la koy doyee mu nekkoon impôt domaine? Gars yi liggéey bay bëgg a dee, bàyyi seen kër yi, bàyyi seen papa yi, bàyyi seen doom yi, bàyyi seen yëpp, rien que pour équipe nationale am ndam. Waaye kan mooy jël équipe bi, équipe nationale, ànd ak équipe nationale bi dem vol spécial, bëgg équipe nationale ñu door ko? Am na ñoo xam ne ñoom loolu lañ bëgg, am na ñu bëgg loolu. Défaite boobu noonu am na ñu koy xaar ci équipe nationale, ndax yàqkat yi dañoo bari, yàqkat yi ñoo bari si biir barki Seydina. Dans la fédération, y a beaucoup de fédéraux yoo xam ne bëgguñu maanaam Abdoulaye Fall, bëgguñu mu réussir, ndax parce que lan? Seen intérêt moo menacé wu. Gars yi dañ leen jox ay xaalis, ñi fi nekkoon ñoo leen jël ay xaalis di leen jox ñuy wax. Tey ñoo leen nag ñooñu tey jii moom leen métti tey jii nii. Moo tax tey ñu génn di yàq der Abdoulaye. Man xool, j'assume mes responsabilités. Dama ànd ak Abdoulaye Fall campagne ko, dama ànd ak Abdoulaye Fall campagne ko. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké woo ma si, Elimane Lam woo ma, keneen ak keneen woo ma, tant d'autres personnes. Bakary Cissé si boppam contacté ma, woo ma téléphone, damaa bëgg nga jàppale Abdoulaye Fall. Kon mënu ma lu dul jàppale ko. Man damay assumer sama, mais su ma amee loo xam ne war naa ko ci taal bi, mooy lii ma leen wax nii. Équipe nationale bu amee kenn koo xam ne tey jii moo tax tey jii qualifié wul, jàpp leen Pape Thiaw, ndax Pape Thiaw moo tey la équipe bi. Pape Thiaw avant muy dem États-Unis dafa mer. Waaye naka nga yóbbu équipe nationale di mer? Naka ngay yóbbu équipe bi yow de doon seen entraîneur pare di mer ba pare? Staff technique vidéo wax leen. Am na kon ne fi ñu ko fekk, koo xam ne maanaam fi lañ ko fekkoon, staff technique koo xam ne maanaam benn tubaab la, fi lañ ko fekkoon. Pape Thiaw dafa indi, dafa ñëw indi keneen dolli ko. Fédération bi yëgul, kii Abdoulaye Fall yëgul, kenn yëgul. Compte maanaam Pape Thiaw compté wul kenn si biir fédération bi, compté wul kenn. Lu ko neex lay def, jàpp ne moom voilà mooy loolu, siiwteem la loolu laal. Moo tax ba ma déggee gars yi ne non, joueur yi la moo tax joueur yi lekk sandwich, ma ne da ngeen xamul, joueur yi lekkuñu sandwich de, joueur yi lekkuñu sandwich de. Lekk bi daan des si biir hôtel bi, lekk bi daan des, dañ daan jël lekk boobu noonu teg ko si ay emballé ko ba mu rafet, dem di ko yóbbul ñi nga xam ne maanaam moo nekk les membres, les kii, les membres fédération, ñi nga xam ne dañoo nekkoon beneen hôtel bi. Parce que lekk dañ leen bañ, joueur yi dañoon lekk ba mu des, lépp des, yaa ngi dégg? Mais lekk bu desee duñ ko tuur. Suñ kër bu ñu toggee mana bu mu rëy, ku nekk tubb say plat, mana bi des, mais mana bi damay jël mana bi yekk ko, defal ko bopp, defal si ay plat, dem yóbbul ay nit. Noonu la demee. Léegi la fekk ñuy jël lekk di ko génne si oto bi di ko yóbbu beneen hôtel. Loolu gars yi daan wax naan waa lekk dañ ko doon jël di ko yóbbul gars yi, dañ doon jënd. Gars yi jënduñu lekk, gars yi jënduñu benn lekk. Ba si ki nga xam ne maanaam moo doon toggal lion yi, ba si ki nga xam ne moo doon toggal gaynde yi, barki Seydina Mohamed, bi xale bi jigéen bi américaine bi taxawee, fekk moom dafa sonn, mu togg pare, mu ñëw. Bi mu toggee pare, gars yi naan lekk bi dafa neex, jour yëpp naan lekk bi neex, lekk bi neex, dirigeant yëpp naan lekk bi neex. Moom waay ci boppam moo fekk ndaw si si biir waañ bi, comme nan mu ne ko yii xoolal nii, yii aujourd'hui sa plat bi dafa neex, plat bi waaw good. Li mu teg loxo femme bi nii, loxo la ko tegee loxo. Ñu génn ku nekk ngaw sa ngawte, nga ne waaw, ki doon toggal li dafa violé xale bu jigéen bi. Barki alxuraan karim, dara amu si li ngeen di wax. Ba pare ma jox la information de yéen ñi taxawoon doon saaga ñëpp nag. Waxuma nag man sama nekk su ku saaga, mais nag nit ku nekk am nga droit de défendre say principe. Waa fédération football sénégalais bi jàpp dañoo porte plainte 25 personnes yoo xam ne ñu doon ñu si réseaux sociaux doon wax di génne information yu leeru. 25 personnes ñoom suba la ñu àgg, lépp dina leer. Nicolas Jackson ka taxawoon naan Nicolas Jackson dafa génnoon di mandi, bi ko convoqué mu ñëwee, lan la wax? Maa ngi jéggalu, dañ maa wax information bi, ki ma ko wax leerulul information. Waaw, ba nga xamee amoo information yu leer, lan ngay taxawee naan Nicolas Jackson da doon mandi? Ma Nicolas Jackson dugg si live am ne ko yow man musuma téye cigarette bay naan bay mandi. Wala Nicolas Jackson, est-ce que bu doon buy man day dem ba États-Unis doog a mandi?
Gars yi ñoo bëggul Sénégal, ñoo bëggul Sénégal avancé. Système bi fi nekk moo fi nekk ba léegi. Système bi fi nekk moo fi nekk ba léegi, barki Alxuraanu Karim. Te lépp lu mu leen mën a mus a wax, dëgg la, dëgg la. Tout le monde, du ma fen, dama xaju si ay fen. Ñi nga xam ne maanaam dañoo perte iñaan, bañ Sénégal, ñoom ñooy sosal fédération bu Sénégalais ba léegi ni may wax ak yéen. Waaye dañoo waxtaan rek. Bakary Cissé, manager Sadio Mané, lan lay doyee 6 milliards? Koo xam ne bu ko neexoon léegi mu transféré Sadio Mané beneen club, am ay milliards yu bëri, lan lay doyee 6 milliards? Nañ waxtaan ci fulla. Babacar Ndiaye, lan lay doyee 6 milliards? Président Abdoulaye Fall, lan lay doyee 6 milliards? Nicolas Jackson, lan lay tax, loolu lay dox di mandi? Mu ne moom, gars yi ne moom dafa mandi, muy génn dem ba États-Unis day mandi. Ñiy topp di sosol joueurs yi, di yàq deru joueurs yi, lu nekk ngeen teg ko ndax leen defet. Boo xoolee ñun dong perte ñu, mais Sénégal dong pertul, mais Sénégal dong pertul. Nañu xam ci fulla. Côte d'Ivoire daa perte, ñu bëri dañoo perte te dañoo toog jàpp seen ñamb. Mais Sénégal la ngay dégg ñuy saaga seen i joueurs. Sénégal kese ngay dégg ñuy xas seen i joueurs. Te pourtant avant lii Coupe d'Afrique bi, ñun ñoo génnoon fii di jubilé ak ñoom, dox ba biir palais, ànd ak ñoom di leen félicité. Tey ñiy taxaw di saaga Pape Thiaw ñëpp, barki Seydina Mohamed, ñoo doon taxaw naan Pape Thiaw vraiment jàmbaar nga, Pape Thiaw yaay gor. Tey ñu ñoo taxaw di saaga Pape Thiaw. Ñii taxaw naan non Lamine Camara nangam nangam, ñoo doon taxaw di fa doog Lamine Camara, tey ñoo koy saaga ndey tey jii. Ndax lan benn defet? Ndax lan football dafa jar loolu? Jaru ko, jarul loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.